Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Tonton Youssou yegsi na, tonton Youssou yegsi na, day balancé waat. Tonton Youssou, tonton Youssou yegsi na encore. Tonton Youssou ngi noonu.
Ponkal bi ñëw na de.
Ñëw na.
Gaynde gu mag.
Ñëw na.
Yow sa yére bi du yére. Yow demal teg ko. Waaw, non, après teg ko. Yow fuñ la teg? Tey fan? Xaaral ma léegi bloc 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 bloc, waaw.
Yoo ngi noonu dem, yoo ngi noonu dem, yoo ngi noonu di dem. Ay waay, ma ngay xool programme bi.
C'est la première fois Grand Théâtre ñu pousse parti dagg garab yi. Histoire retiendra si kanam. Salle bi dañ ko war a pousse, dugal nañu roulette ba pare. Salle bi war dem ci kanam may ñu. Bàyyi Birane Ndour kenn du moom, waajaa ngi nii roulé. Waaye luy loolu dara desul. Suñ si kanam tuuti nu mu tuddati, salle bi dañ ko war a pousse, dugal nañu roulette si suuf ba pare. Tey ngay gis loo musul gis lu mel ne France. Laa ilaaha illallaah, mi ngi ne bàyyi Birane Ndour, xool ko. Démb daa tëb yéeg barrière, yéeg barrière.
Youssou ngi noonu. Ngay wiiri pour dugg.
Am na mu wax dama bàyyi ba pare dal.
Ma xool li.
Mbokk yi, fi nga xamante ne moo di Grand Théâtre, waajal waaj maa yaay noonu, maa yaay noonu, maa yaay noonu di waajal. Aba Ngay siyaar bu bëri.
Yeah.
Gaa yaay noonu di waajal, gaa yaay noonu di waajal ba tey. Gis ngeen ko noonu mbokk yi, Père yu ñu ngi waajal tey la 4 janvier bi, remplacement yi.
Wallaay xale yi war nañu jàngaat ci papa. Waaw. Mani histoire kenn du ko bindal ku deful jaloore. Xale yi war nañoo xoolaat ci papa Youssou Ndour fi mu yóbbu musique ak li mu def ci musique. Lii xoolal, xoolal, xoolal lii, xoolal lii. Lii chambre yi xam nga ñaata lay jar? 1 million. 3 millions lay jar. Lii 3 millions lay jar. Lii xam nga ni faqiir yi mel ni ñun mënuñu ko jënd. Waaw, de àdduna da ngay xam nangu li Yàlla def ci nit ki, nañ ko nangul moo fi ne.
Ñii di wax
Demal ba lalal basang bi.
Lalal basang bi fan la?
Fii mooy Kër May Fall. Fii mooy Yëmbal.
Stade Abdoulaye Wade lañ indi fii.
Yëmbal la ko Youssou Ndour tuddee. Fii Yëmbal, Youssou Ndour nee na ma Yëmbal laa ko tuddee.
Ma ne lalal basang laa ko tuddee.
Youssou Ndour nee na ma fii Yëmbal laa ko tuddee. Yëmbal.
Gis nga fële fële moom mooy.
Gomis, lii yëpp si la bokk.
Yii yëpp ci la bokk Youssou te pareegul de, ñii pareeguñ. Fii la Youssou Ndour tëddee Yëmbal, fii mooy Yëmbal fii.
Mais Abou Saliou, lii musul am de.
Lii mësul am ci Grand Théâtre ba Grand Théâtre de Grand Théâtre ba léegi. Xam nga lan moo tax? Li waral lii.
Ñaata kilomètre nga dox?
Ma daw naa 59 kilomètres.
Place yi yëpp ngeen ne benn 3000 la kii yow Gomis.
Barkis
3 millions ci kaw.
Yii 3 millions la, yii 3 millions la. Déglu ma wax la rek, yii 3 millions la. Fii moo tax ma ni la ku fi 16 heures fekkul, barki alxuraan doo dugg. Lii may wax nii du ay caaxaan de.
Waa ji nekk fële.
Duudu Duudu, Sénégalais yi nañu bàyyi wax ju ñaaw. Ay Youssou Ndour dafa daanu, xaalis la ut, yooyu la ñu war a bàyyi. Youssou Ndour à l'âge de 14 ans la commencé liggéey. Ku commencé liggéey à l'âge de 14 ans ba ni nga amee sa 52 ans, xaw ma 56 ans, ñu naan day wut xaalis. Youssou Ndour li muy am suñu tedd na ba pare, dootul ñàkk, dootul torox ci àdduna.
Ñaata kilomètre nga dox gu?
Dox naa 56 kilomètres.
Ba tey ba.
Xoolal ma lii. Lii kan moo ko mën a def? Lu moom.
Yaa ngi dox rek de.
Maa ngi dox te man gisaguma ko, jeexalaguma.
Jeexalagoo ba tey.
Gomis kaay. Fii yëpp ay entrée, yii yëpp ay entrée la. Douche yaa ngi nii, yii ay douche la pour ñi nga xamante ni dañuy ñëw ñamale.
Yaa ngi Kër Mbaye Fall ba.
Maa ngi Kër Mbay, maa ngi fii jam ñaajo Kër Mbay Fall gi na le. Lii musta am ci histoire de la musique. Lii demal fu la neex ci àdduna. Lii ku mel lu mel nii. Salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel ci biir Medina Bprod. Dama ni lu waay gàtt dégg-dégg xam ni Esplanade Grand Théâtre lu mel ni mosu fee am. Saliou.
Waaw.
Dafa am ñoo xamante ni ci réew mi cër bi ñu moom dañ leen ko war a jox par A ou B. Jarul ñu koy kemande, jarul ñu koy wëri, jarul ñuy def force. Te kii nga xamante ni mooy tëgg fi képp kuy way Sénégal, Youssou Ndour mooy sa baay. Waaw, xam nga lan moo tax? Li mu def nii Esplanade musta am ci histoire musique. Lii benn artiste musu koo def. Waa ko wax. Youssou Ndour c'est le meilleur. Sénégal nag dañoo baaxoo benn affaire. Y a beaucoup de gens yuy wax naan Youssou Ndour dafa daanu moo tax mu tëgg lii. Mais Youssou Ndour nit koo xamante ni à l'âge de 14 ans nga commencé ñafe, commencé liggéey, commencé daan sa doole ba sunu borom def tey yaa ngi dugg ci say presque 60 ans.
Ba pare téye game bi.
Téye game bi. Moom rek mooy joué. Taximaan yi doxle, jaaykatu cheveux yi doxle, jaaykatu yére yi doxle. Képp koo xamante ni yaa ngi yëngatu ci business bi da ngay doxle parce que c'est le king. Youssou Ndour yàlla na ko yàlla sàmm. Waaye xale yi tamit war nañoo jël leçon ci ki nga xamante ni moo di Youssou Madjiguène Ndour, ci ay way, ci professionnalisme, ci fonk heure, ci respecter sa kàddu. Mais xoolal artistes yi, 3 heures, 4 heures du matin la ñuy yegg sur scène. Youssou Ndour minuit day démarrer, 5 heures du matin fu muy jote fekk tàggoo na ak yow. Te li mu balance fii démb 30 morceaux la balance. Xale yi dañu jàngaat ci Youssou Madjiguène Ndour, c'est le meilleur, the best in the world. Youssou Madjiguène Ndour na ko gars yi jox loxo xale yi.
Mais tey bu nga ñëwee gis esplanade bi mu jël gauche jël droite te kenn mësul am fi bi, daanaka mën nañ ne c'est une première ici au Grand Théâtre.
Dama ni Esplanade Grand Théâtre ni mu mel nii ba histoire Sénégal doonee Sénégal ba léegi lu mel nii artiste nga koy doog a def. Ñun ay mélomane lañ, ay animateur lañ, dañuy dem événement bu nekk, mais événement bu mel nii mi ngi door a am Sénégal. Événement bu mel nii mi ngi door a am Sénégal. Buu ba buu, but ba but, Youssou Ndour da koo remplir. Man fële laa taxaw à 6 kilomètres sànq gisuma seen. Dama ni tey 14 heures fekk boo ñëwee da ngay xaar. Xale yi ñu génn ci sañse xet gu neex. Youssou Ndour c'est le meilleur.
C'est le meilleur.
Saliou, Youssou Ndour bu doon damaa bokk ci état, chaque 6 mois da nga koy tëggal. Dem dikk jàpp ci, BRT jàpp ci, TER bi jàpp ci, parce que moom rek moo fiy dugal lu mel nii.
Day doxal réew.
Day doxal réew. Xale yi nañu dem gëstu juwaat, nañu dem jàngiwaat xam-xam, nañu jox seen bopp Youssou Ndour mu teg leen fi, parce que Youssou Ndour, wax naa ko sama benn xarit, nee naa ko xaw ma lan la, mais Youssou Ndour ni ma ko gisee muy doxee fan yi am na lu mu bëggal Sénégal yi, xaw ma lan la, mais am na lu mu nar a wan Sénégal yi. Te tey fii Ah, dina mel ni ba Ngor jaayee mbaam ma noonu. Déggoo li ma la wax, Saliou. Youssou Ndour bu koy tëkkaleel Sénégal fii.
Da ngay gis ne fee ci ginnaaw, gis nga.
Ah, bu doxantul ñu dem.
Xam nga doxantul.
Mais gis nga complicité bi nga xamante ni am na ko rakkam yi.
Ndeysaan.
Tu vois que ni Youssou Ndour, ay jàmbur raxuñu ko. Te c'est un artiste.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.